Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan kàddu gi fekk ñëpp si jàmm, di balu xaq tey baal ñëpp, di ñaan sunu borom boole ñu jéggal, di jiital si nuyu bi kilifa ak groupe bi Cheikh Abdou Samad Mbacke Ibnu Serigne Souhaïbou, di ko ñaanal fan nu gudd ànd ak wér-gu-yaram, di teg nuyu groupe bi ci loxol coordinateur Serigne Maam Serigne Samb, mu jàllale ñu ko ci mboolem kilifa yi nekk ci groupe bi, bàyyiwuñ kenn, góor, jigéen, mag ak ndaw. Di jaajëfal ñëpp rek comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen, di tënk leen ci dunduk mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Tey nag soxna si nga xam ne moom leen andi woon ngir tënk ci ak dundam mooy soxna Fatimatu Mbàkke bintu Sayxil Xadim. Kon soxna Fatimatu Mbàkke di doom ci Serigne Touba moom leen andi woon tey ngir tënk ci ak dundam. Moom nag ñoo ngi ko gën a xamee ci soxna Faati Penda Buyo. Soxna Faati Penda Buyo tur woowee moo gën a siiw. Moom nag mi ngi gane àddina ci atum 1892. 1892 la gane jamono ci Touba. Waajuru mu jigéen mooy soxna Penda Buyo Ba, di doomi Roqiya Xujja Kumba, di doomi Masamba Anta Ceebo, doomi Madun Penda Buyo mi doomi Sëriñ Maxtaar Ndumbe Kokki. Soxna Fatimatu Mbàkke ñu gën koo xam ci soxna Faati Penda Buyo, mi ngi jàngee ci Sëriñ Mamor Jaara ca Mbàkke Bawal. Te loolee li ko waral mooy sëriñ bi bi muy dem ci tukki bi, Sëriñ Moor Jaara lan joxoon waajuram wu jigéen muy soxna Penda Buyo Ba. Moo tax soxna Faati yaroo foofa, jànge fa lépp lu mu war a jàng. Ginnaaw bi Sëriñ Tuba jógee ci tukki bi, daa jël soxna Faati jox ko Sëriñ Omar Mbàkke Gelongal Ibnu Sëriñ Mbàkke Kajoor. Mu am ci Sëriñ Moodu Mbàkke Gelongal ak Sëriñ Abdul Karim Mbàkke ak soxna Ami Seex Mbàkke. Wax nañu ne njabootug sëriñ bi itam moo yoroon seenu toppatoo bi ñu nekkee kër Sëriñ Xamsatu Jaxate di jàng. Moom soxna si nekk kër Sëriñ Omar Mbàkke Gelongal. Booba soxna si moo yoroon seen añ ak seen reer, dara daawul manki. Booba njàng mi lu muy métti métti ñoom yëguñu ko woon, ndax soxna Faati moo leen doon toppatoo. Te loolu kii di Sëriñ Saalihu Mbàkke, yal na Yàlla dolli ay leeram, Sëriñ Saalihu Mbàkke seere na ko. Màggal ak Tuuba gi itam mooy ki ko njëkk a woote fii ci Tuuba, te booba Sëriñ Tuuba mi ngi njaareem, booba ngéntewaat lañ daan wax. Moom soxna si bu mosaa yendoo màggal gi ci kër Sëriñ Omar Mbàkke Gelongal, bu ngoonee mu dajale jàngkat yi ci kër Sëriñ Tuuba fii ci jumaa ji, di leen berndeel, ñu fanaane jàng ba suba jot. Kon soxna Fatimatu Mbàkke noone la ko daan dundalee. Mu doonoon soxna su jàmbaare, soxna su tedd, soxna su bëgg lu baax, doon dund comme li njabootu Sëriñ Tuubaa gépp doon dund, nga xam ne koo ci gis, gis nga ka ca des. Soxna Fatimatu Mbàkke nag ñu ngi génn àddina ci atum 1930 fii ci Tuuba. Kon soxna su baax su tedd su jàmbaare soose muy soxna Fatimatu Mbàkke, gën a siiwee ci soxna Faati Penda Buyo. Kon li ab tënk la bu jëmoon ci dundam googe nga xam ne lépp nu ko jeexal tàkk ci jaamu Yàlla, liggéeyal Sëriñ Tuuba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi ilmillah, salatan daimatan bi dawam mulki.